Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bas, maa lay ziar.
Oustaz, maa lay ziar, Yàlla nangu, yaa am jàmm bu baax.
Maa ngi sant.
Maa ngi sant bu baax, di la ñaanal rek nga am jàmm bu baax a baax a baax.
Jaajëf, jaajëf Babacar.
Yàlla mi am kattan kattanal la, Yàlla mi am doole dooleel la, Yàlla mun a làq, Yàlla làq la.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Am na solo trop trop trop, Yàlla nga ko yëgal sa sago quoi. Oustaz. Doo laal micro bi, please.
Micro bi, micro bi. Boo la duggee da ngay micro quoi, sinon rek.
Mais Oustaz,
Aha.
daa am benn laaj bu ma la bëggoon laaj quoi. Comme ñun sénégalais yi, comme li ñuy def ay weeru koor jot, ñu naan dañuy joxe suukaru koor ak yooyu, ba xam loolu Yàlla moo ko digle wala loolu comme ñun ñoo ko jël def ko aada rek, ba xam loolu farata la quoi, voilà. Te loolu rek laa la bëggoon laaj.
Non, loolu du farata, loolu aada la rek. Comprendre? Aada sénégalais la, mais loolu bokkul ci diine.
Ok, jërëjëf, loolu taxoon ma la doon laaj la. Xam nga man moom lu ma xamul rek, man si yéen laay dugg laaj quoi.
Barakallah, aada la rek, aada la, aada bu rafet la nii rek, mais bon, bokkul ci diine, waaw.
Ok, jërëjëf, amal jàmm baax, Yàlla sàmm la waay.
Jaajëf, jaajëf, rafet na. Thierno, bismillah.
Waaw Oustaz, maa ngi lay ziare.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, li may laaj mooy comme boo sangoo nii ba noppi nii. Waaw, boo solo guddi yére ndax mën nga jàpp?
Naam, mën nga jàpp. Sol yére rek, ñàkk sol yére ci jàpp.
Waaw. Waaw.
Naam, sol yére du sart ci jàpp.
Jërëjëf.
Mën nga sangu ba noppi, fi nga taxaw nga jàpp balaa ngay sol yére.
Jërëjëf, jërëjëf.
Naam, barakallahu fiik. Naam, user. Xaaral, live mi ngi doog a démarrer quoi, sinon. User, ubbi sa micro. User, ubbi sa micro, da ngay laal sa micro. Naam, ñëwal, Lady Tima. Lady Tima. Ok, ñu dañu. Naam, Barham.
Oustaz.
Waaw.
Maa lay ziar.
Delloo ziar, bismillah.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla, sant Yàlla, alhamdulillah.
Alhamdulilah. Dama doon amoon ñaari question donc laaj. Mooy imaam bu jullee ba pare, imaam buy julli, bu taree faatiha ba pare, yi mu topp si ginnaawam, est-ce que waajib la nga war a jàng faatiha ci suuf wala?
Bon, bu fekkee julli yu ñuy yelu la, fekkee julli yu ñuy yelu la, moom julli ñu wax ci suuf la,
Waaw.
Da ngay tari fatiha ci ginnaawam, loolu wuute amu ci. Bu fekkee julli bu muy tari ci kaw la, ba xam da ngay tari fatiha ci ginnaaw wala déet, foofu la wuute am. Am ñu ne da ngay tari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, amul julli koo xam ne tariwul fatiha. Imaam ak ku topp ci imaam ñoo ci am. Am ku ne doo tari parce que Yàlla dafa ne wa iza quri'a al quran fastami'u lahu wa ansitu, bu ñuy jàng alquran na ngeen déglu ngeen noppi. Ñu ne comme da nga war a déglu nga noppi. Waaw, kon lu ma gis mooy yonent bi sallallahu wax bi la salaata liman lam yaqra dafa général bi fatihatil kitab, comme da ngay tari fatiha. Waaw.
Kon waajib la ñu war ko tari.
Ah.
Man kon nañ ko war a tari daal.
Waaw, comme da nga koy tari, waaw.
Beneen bi mooy damay gis lu ci bare suñu jullee suba ba noppi, bu ñu génn ñu ni moom boo dajeeg nit doo ko nuyu. Loolu lu sax la wala?
Loolu bidaa la. Nuyoo lu war la, lu nuyoo sunna la bokk, nuyoo diine la. Naka leen saa ne afshu salaam, na ngeen joxe nuyoo ba pare di ko tere ci benn moment. Loolu ay waxu sénégalais la, loolu saxul ba loolu sax dafa wuuteeg diine, loolu daa wuuteeg diine naam.
Baax na, jërëjëf yow sax.
Xayaakum la. Ku bëgg a poser question def demande, sinon mu bind, ku mënul yéeg bind. Hada su'al yaqul innahu kaana yanaamu wa lam yusalli alfajr xatta talaat alshams, iza stayqaza fi dhalika alwaqt hal yusalli? Naam, dafa laaj ba xam koo xam ne dafa nelaw ba jant bi fenk ndax da koy fay. Lu njëkk mooy nañu moytu bañ a julli fajar ba jant bi fenk, loolu bakkaar bu mag la. Bañ a julli fajar ba jant bi génn, loolu bakkaar bu mag la. Bu fekkee nag teyu ko, dafa nelaw, su boobaa bu yeewoo da koy fay. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man naama an salaatin aw nasiyaha fal yusalliha ida dakaraha. Ku nelaw ci julli ba waxtu bi paase, saa yu yeewoo na ko fay. Naam. Léegi nag xaw ma nag ba xam fajir lay wax, mooy naafila bi, ñaar rakkay fajar, ñaar rakkay fajar. Naam. Non, bu fekkee dafa nelaw ba jant bi soo, day ñëw fay direct farata bi, parce que farata bi moom mooy priorité. Léegi su paree mu am na ñu ne sax bu fekkee ne jant bi kii na, jant bi fenk na, fajar doo ko fay. Am na borom xam yu wax loolu, bu jant bi fekkee ñaar rakkay fajar doo ko fay, doo fay ñaar rakkay fay, ku ci mel Ibn Hazm. Naam. Am na ñu tam danga koy fay. Naam, comme ñaari wax la ci borom xam-xam. Naam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Yaakumullah ba yaakum. Cheikh Alpha.
Waaleykum salaam. Naam.
Waaw.
Waaw.
Sama son bi ñëwul.
Xayaakumullah, ahlan wa sahlan. Barakallah.
Yaakumullah, ñu ngi si jàmm, Cheikh bi. Allah yaxfazak.
Alhamdulilah. Naka coono yi?
Sanallah ilayk. Nee na Yàlla sàmm aar la, yokk ko xam-xam bi te barkeel ko. Macha Allah. Sinon sànq mbokk bu doon laajte bi, est-ce que moom jubluwu si woon lii par exemple nu mu tudd? Xam nga am na pa ñoo xamante ne saa yuñ paree julli rek dañuy yaakaar dafa bokk si dañuy nuyoo quoi, mun nañ gisee. Am na ñuy jàpp sax dafa bokk si julli bi quoi.
Ah, bu fekkee nuyoo bu muy wax ginnaaw julli, maanaam nuyoo bu muy wax ginnaaw, maanaam bu ñu sëlmalee rek asalaamaaleykum rek.
Bidaa boobu waaw. Exactement, voilà, boobu naa.
Ah, ok, bu fekkee boobu la, boobu moom du sunna, boobu moom du diine. Naam, boobu moom du diine. Mooy bu ñu sëlmalee rek nga joxe loxo, loolu moom du sunna, loolu bidaa la. Dama jàpp ni comme Sénégal lu ñu naan boo yeewoo suba ki ngay njëkk a dajal doo ko nuyoo ak yooyu, loolu laa jàppoon quoi.
Ah ok, c'est vrai que.
Waa, yaa oustaz.
Waaw.
Waaw, comme xam nga dañuy faral di dem jàkka ji di julli ji. Waxuma pour boo sëlmalee de, maanaam boo génnee si jàkka ji nga dajeeg sa mbokk nga nuyu ko salaamaaleykum.
Si si.
Yooyu laa wax quoi, wala nga dajeeg jox ko loxo, yooyu ñoom dañuy kar ne wax loolu baaxul ak genre yooyu, moo tax may laaj.
Si si si. Sénégal yi dañuy faral di wax loolu, naan loolu day kii wërsëg ak seen wax yooyu rek, seen genre wax yooyu quoi. Na Abu Maawi, fekkee am na question ci suuf, mën nga ko lire, fekkee gis nga ko naan.
Naam, abshir, incha Allah.
Barakallahu fiik. Al ol mag.
Seydi Daara tudd.
Waaw, sa tur bi moom wax xaw a naqaree lire quoi.
Seydi.
Waaw, bismillah Seydi, yaa ngi ci biir.
Naan question.
Bismillah.
Man dama doon laajte, boo demee comme par exemple jul bésum àjjuma, nga war a nga dem juma, tombe comme par exemple imam bi commencé na julli premier rakk bi raw na la, n'est-ce pas? Ñaar rakk la, premier rakk bi ñaaw na la. Léegi yow boo ñëwee fekkee deuxième rakk bi, boo ko jullee, est-ce que da ngay fay benn rakk bi wala da ngay fay comme genre 2 heures quatre rakk yi?
Jëlal benn règle ci juma. Aljuma boo fekkee benn rakka, benn rakka ngay boo fekkeewul benn rakka, tisbaar ngay fay, ñeenti rakka ngay fay.
Ah ok.
Rakka nag, rakka yaa ngi koy lan la ñuy considérer rakk mooy boo fekkee rukkoo, soo fekkee imam bi rukkoo, loolu la ñuy considérer rakk, comprendre nga?
Waaw, ok.
Juma boo amee benn rakk, benn rakk ngay fay. Soo amul benn rakk, ñeenti rakk ngay fay, tisbaar ngay fay.
Ok, waaw, leer na.
Naam, leer. Am na ku laaj julli di yëngal. Am na wuute ci borom xam-xam yi. Am na ñu ne xadis yu wax yëngal baaraam benn waru ci, xadis yu wax taxrikul asaabi benn waru ci. Am na ñu ne benn warul ci loolu, ku ci mel ni ad-Daaraqutni. Am na nag ñeneen ñoo xam ne waral nañ ko, ku ci mel ni Albani, am na yenn xadis yu mu ci waral. Man li ma gis mooy yëngal baaraam ci man dama gis ni xadis yu ci ñëw warul, allahu alam. Waaw, mais taaye joxoñ baaraam laa gis ni loolu mooy lu gën a wër, xadis yi ñëw ci joxoñ baaraam, naam, sans yëngal ko. Naam, naam, mamita, ubbil sa micro.
Salaamaaleykum ustaas. Allo.
Naam, mu lay dégg, bismillah.
Waaw, ñu ngi ziyaar bu baax.
Loolu ziar yaa rabbi.
Waaw, dama doon laaj boo waree sangu janaba nii, fekk yow yaa ngi létt léttu yu saf daal, léttu yu metti, ndax da nga war a continuer sangu noonu wala daal? Moom laa doon laaj.
Léegi létti metti yi, ndox mi la la ci def?
Boo ko defee ndox bi mun na tétanos, mun na tamit mu gën a metti sa bopp bi.
En tout cas bu fekkee mun na am lor boo xam ni soo ko defee lor bi mën nga am lor boo ci jëlee, da ngay tiim nga julli. Waaye nag boo demee ba loolu deñ, da ngay sangu.
Waaw, d'accord, baax na.
Leer na.
Leer na, waaw, leer na.
War a sangu set, am benn lor boo xam ne bu sangoo set lor boobu mun na ko lor. Ci tiim. Waaye saa yu loolu demee day sangu set yeneen waxtu yi.
D'accord, baax na, waa, leer na.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Lor nag, lor la ñuy wax, maanaam lor, maanaam nga xam ne boo ko defee da ngay feebar.
Da ngay feebar, waaw.
Loolu moo tax ñuy wax quoi, mais pas ay su ma ko defee sama létt day ràpp, loolu taxul ñuy wax.
Oh, wax nga dëgg, waaw, macha Allah. Merci, jërëjëf.
Barakallahu fiik. Naam, Lion.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, xayaak rabbi.
Ah, man de question bi ma am, sama problème la, daf ma xaw a jaaxal lool, maanaam sama soxna laay jéem a génnee ci ngëm-ngëmu ñooñu dëkk côté yow. Da cee juddu nag. Jéem naa ci lu ma mën, jéem naa, def naa lu nekk, mais daal instant bi ku ma ci wutal beneen approche, dem nañ ba jàppante nañ ci ñaari yoon, bu ci mujj démb rek la. Bu ci mujj démb rek la, te mun naa wax ni indirectement yaa ko indi, sa vidéo moo ñëw rek mu zappe ko. Du ma déglu kii bañ commencé cee waxtaan noonu noonu mu indi coow. May ñaan nag ku ma ci mën a dimbali ma xam ban approche laay dëgg ak moom, parce que xam naa ne ngëm-ngëm gi bu ko continuer, man gaw ma ne dinaa mën a continuer ak moom daal, parce que ngëm-ngëmu kéefar dëgg la. Man daal bëggoon naa ku ma ci dimbali ma xam ban approche laay dem ak moom pour mën ko cee génne.
Waaw, na asalaamaaleykum.
Moom dafa gëm ni Isaa laa yonente la, da ko gëm.
Ah, yooyu dañu gëm kay, waa Yoff kay ñëpp gëm loolu.
Wallahu mustaan.
Yow Astaghfirullah, yàlla na ma Yàlla jégal, maa ngi naan waa Yoff yëpp kay laayee ni laay wax, na ngeen ma jégal de, damaa jóg.
Almuhim. Almuhim, maanaam jéem a naxante yeneeni yoon. Tey am na ngànnaay bu gën a rëy muy ñaan, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jubal ko.
Incha Allah.
Ndax Yàlla moom mooy jubal, moom mooy jubal xol yi.
Dëgg.
Waaw, ma alayka illal balaax, yow wax rek nga mën a def. Waaye innaka laa tahdi man ahbabta, yow mënoo jubal ko la neex, Yàlla rek moom mooy jubal.
Dëgg la.
Doo ko defal ay julli di ñaan, Yàlla mën na ko soppi. Waaw.
Dëgg.
Loolu amul nag, soo demee ba sës nag moom jullit moom, ah, ku gëm ni moom vraiment Isaa laa yonente la, kooku moom nekkatul jullit. Mais jullit bu góor may nañ ko mu denc soxna soo xam ne ngëm-ngëmam du lislaam. Léegi nag bu demee ba am na foo àgg, ku góor ki moom moo xool rek. Mais lu si njëkk mooy bul gaawtu, maanaam bul gaawtu. May ko tuuti temps, may ko tuuti espace, di ko ñaanal Yàlla, amaana Yàlla borom subhaanahu wa taala indiwaat ko. Waaw.
Waaw, incha Allah.
Yàlla ko Yàlla jubal.
Amiin, jërëjëf ustaz, salaamaaleykum.
Barakallahu fiik, barakallahu fiik. Kii nee na pour nekk ibaadu dëgg fan lañu war a commencer? Pour nekk sunnit, yaakaar naa moom moo gën a jub. Waaw, bu dee jigéen da ngay commencer di muur rek, wéetal Yàlla. Voilà, bépp xeetu bokkaale nga bàyyi ko, bépp xeetu bidaa nga bàyyi ko, te du déglu ñuy wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, di déglu ñuy wax Yàlla nee na, yonente bi nee na. Xëy na nag ñu ci gën a siiw peut-être mooy Oustaz Oumar Sall laa lay wax, docteur Ahmed Lo laa lay wax, Oustaz Ibrahima Khalil Lo laa lay wax. Topp ñi nga xam ne dañuy déglu, dañ naan Yàlla nee na, yonente bi nee na. Ñooñu boo leen di déglu rek, waaw, yaakaar naa incha Allah, ah, bu soobee Yàlla di nga am voix.
Ah. Naam cheikh bi, sànq tamit doomu Ismaïl mi ngi doon laaj est-ce que mun nañ gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahratan la manaama.
Naam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu ko gis jahratan la manaaman, loolu mënul nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënatu ko gis ci àdduna. Borom subhaanahu wa taala wa min waraihim barzakhun ila. Mbokk yi, soo duggee da ngay fay sa micro, parce que boo taalee sa micro sànq rek mbokk mi nekk ci kii bi moo koy wax bi jàllal affaire YouTube, parce que buñ koy dégluwaat déglu bi du neex, day naqari. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko gis ginnaaw ba mu faatoo. Yàlla neen wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ñu faatu bàmmeel la ñuy sax ba keroog ñuy dekk, ba keroog ñuy dekk. Comme loolu dafa général, yonente bi ak ñeneen ak ñeneen ñoom ñoo ci yam. Kenn du ko gis dëggantaan ci bët, waaye nag mën nañ ko gis ci gént, mën nañ ko gis ci gént, comme ni mu saxee man ra'aani fil manaam faqad ra'aani fa inna shaytaan la yatamathalu bi. Naam, ku ko gis moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay melokaanam, na mu meloon ba muy dund, ci sikkim ba, ci leeraay ba, ci yiw ba, yonente bi nga gis. Waaw, waaye nag boo géntee ku la ne man yonente bi laa def ay rassa, géntoo yonente bi, maanaam géntoo yonente bi ci melokaanam. Soo géntee ku la ne maa yonente bi lëngoo kurus ci baat bi, kooku du yonente bi, ndax yonente bi daawul yor kurus. Maanaam bu ñu nee gént yonente bi, yonente bi nga gis ci na mu meloon. Waaw, soo géntee benn waay bu takk chaîne ne la maa yonente bi, géntoo yonente bi, géntoo yonente bi. Mais su fekkee da ngaa gént yonente bi ci melokaan ya mu meloon, nañ ne noonu la mel, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga gént. Naam. Allahu aalam. Naam, Isa, xaaral ma jël.
Asalaamaaleykum oustaz, naka mu?
Maa lay ziar Isa, naka waar?
Maa ngi lay delloo ziar. Ah, xam naa maa ngi waajal xëy nii, xam naa damay toog après ma lay jàpp si question yi quoi, bu ma libre.
Incha Allah.
Maa ngi waajal.
Xayaaka rabbi. Naam, as-salaf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa Cheikh, na ngeen def?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi def suñ bi.
Oustaz, dama doon laajte.
Mayal kii.
Doo tëj micro ba sa tur ba sa kii jot. Oustaz, man dama doon laajte mooy ba sama gisoon suma juumul Fawzan la xaw ma Ibnu Usaymin, ñu laajte woon ko benn question ndax dagan na jigéen sol pantalon. Mu ne laa yajuuz, daganul ñu sol loo xam ne day séparé léegi diggante ñaari tànk yi.
Naam.
Ma doon laajte ba xam dafa am xadis wala dafa am yeneen borom xam-xam yu ko kii daal, yu ko dàq, parce que ku ji kii boobu dafa ne moom tuba yi muy sol dafa ample, dafa yaatu daal, et cetera, yooyu noonu la wax. Ah, ma ne ko man li ma gis moom Fawzan wax ko, xaw ma Fawzan la xam ne Ibnu Usaymin. Ma doon leerlu daal, ma doon ut gën a ut ay argument yu gën a leer bu ma si mënee jàppale, incha Allah.
Ndax almuhim, xam naa lu ñuy wax mooy tubay boo xamante ni tubay la, amul robb bu gudd bu tegu ci kawam. Bu fekkee am na robb bu gudd bu tegu ci kawam bu yaatu ba nga xam ne tubay bi du feeñ, ba nga xam ne tubay bi ci biir du feeñ, naam, loolu dagan na. Te wax jooju yaakaar naa ulamaawul mamlaka ñu ci bëri loolu la ñuy wax, ñu ci bëri loolu la ñuy wax. Te seen jigéen ñi noonu la ñuy faral di solo. Maanaam bu fekkente ni moom robb bi ci genou yi la yam, mu sol pantalon, robb bi yam ci genou yi, du dagan, parce que pantalon bi ci suuf mu ngi feeñ, ca diggante ñaari tànk yi dara new fa. Waaye su fekkee robb la boo xam ne day direeku, mu sol tubéy bu yaatu ci biir, robb bi di direeku ba ci suuf, loolu pour man dara newu ci, loolu pour man dara newu ci. Waaye yaakaar naa lu ñuy tere mooy pantalon boo xamante ni robb bu nëbb ko, maanaam robb bu gudd te yaatu nëbb ko. Waaw, ndax Yàlla borom subhaanahu wa taala dafa ne: qul li azwaajika wa banaatik wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. Yudniina nag mooy lu fatt yaatu, lu fatt yaatu. Bu dee pantalon, pantalon fattul, ndax jigéen bu solee pantalon, lu mu yaatu yaatu yaatu, am na espace ci diggante bi, am na espace ci diggante bi. Pantalon benn tànk ngay sol fee, beneen tànk nga dugal ko fii, léegi am na espace ci diggante bi, loolu fattul. Waaw, loolu fattul. Waaw, pour mu fatt nag faaw bañ am espace ci diggante ñaari tànk yi, mu sol loo xamante ni day jot. Bu fekkee ne sol na pantalon bu yaatu, mu teg ci robe bu gudd buy direeku, nga xam ni pantalon bi di feeñ, robe bi tamit yaatu, nekk lu ample, loolu gis naa ne dara newu ci. Wallahu alam. Waaw.
Naam, wa jazaakumullahu xayran.
Xuseyn, Xuseyn, ubbi sa micro, Xuseyn.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, kilifa gi, maa ngi ziar bu wér waaye.
Delloo ziar, xayaak rabbi.
Waaw, man de dama amoon benn discussion bu ma doon def si benn suraat. Inna anzalnaahu fi laylatil xadr. Léegi man bi ma xoolee téere bi bu koy tafsir.
Xaaral, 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 xaaral.
Ah, tam na.
Fay sa micro. Saalihaat. Waaw, fay sa micro, Saalihaat. Ok.
Allo. Allo, mën naa ñëw wala?
Monsieur, dafa mel ni yow la de, fi nga nekk moom mbir. Ok, vas-y, demal, demal.
Waaw, buñ koy bi ma man bi ma xoolee tafsir bi, dama ni tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha. Man dama jàpp ni malaaka yi dañuy wàcc ànd ak Jibril. Man loolu laa gis si tafsir yi.
Naam.
Waaw, ànd ak Jibril. Naam, Jibril sax malaaka la, mais foofu peut-être am na lu tax Yàlla wax indi ruux foofu. Léegi nag dafa am ñeneen ñaar ñu ma doon discuter, ñeneen ñaar ñoo xamante ni ñoom dañ ko niñ ko tafsiree, ñoom dañ ni ruuxu foofu, kii def ni turu asamaan la, keneen ki ñëw ni ma mooy malaaka yi dañuy ñëw si ruuxu nit ñi. Man loolu xaw ma jaaxal man, te man li ma gis si ni ñu ko tafsiree si tafsir yu bëri rek, noonu laa ko jàppee woon. Ma bëggoon am sa ay leeral quoi.
Ruuxu mooy Jibril.
Ruuxu mooy Jibril. Amaa ñi nga xam ne ruuxu mooy xaw ma lan, loolu du dëgg, loolu amul, loolu sax.
Dégg.
Ruuxu moom mooy
Dégguma de, dégguma.
Ruuxu moom mooy Jibril.
Dégguma de.
Fi nga nekk dafa bëri bruit quoi, fi nga nekk.
Waaw, si ruuxu boobu daal laa bëggoon nga leeral ma ko si.
Waaw, ruuxu mooy Jibril.
Mooy Jibril.
Ruuxu mooy Jibril.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Fi nga nekk dafa bëri bruit trop quoi.
Wax na ko nasara bihi ruhul amin.
Ala qalbika li takuna min al muqinin.
Te Jibril moo ko doon wàcc.
Aw maa day xool question yi ci suuf fekk am na.
Naam, incha Allah. Mel ne daa
Naam.
Daa am ñuy waxtaan si benn masala quoi boo xamante ne jarul traité, nañ bàyyi ñu waxtaan si seen biir.
Waaw. Kumba je pense.
Salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi ziar ñëpp.
Delloo ziar, xayaak Allah.
Waaw, man sama laaj moo nekkoon, déggoon naa benn sëriñ mu ne jigéen buy julli tànkam warta feeñ, bu feeñee julleem yàqu na. Waa may laaj ndax tànkam bu feeñee ndax julleem yàq na wala yàqul?
Wuute la ci borom xam-xam yi. Al muhim mooy dojoor gi warul feeñ. Waaye bu fekkee catu baaraam yi ñooy feeñ muy julli moom dong, lu gën a wër mooy loolu yàqul julli. Bu fekkee catu baaraam
Waa su dee tànk yi ñoo feeñ nag?
Waaye lu gën moom mooy mu muur tànk bi muy julli. Dojoor bi bu feeñee baaxul, day reprendre julli bi bu fekkee waxtu bi génnagul. Waaw, jigéen dojooram warul feeñ ci julli.
Oustaz, lan mooy dojoor?
Dojoor mooy cheville. Waaw, mooy cheville bi.
Mooy fi jàpp bi yam.
Waaw, jàpp bi fu muy yem mooy cheville bi, dojoor.
Ok, yàqullah.
D'accord, misaale ba xam naa ñu bëri war nañ ko xam, je pense. Mooy cheville. Waaw, wallahu alam. Leer na Kumba. Naam, ku ci topp? Ku ci topp mooy kan? Mooy Sëriñ. Sëriñ. Naam, Bamba, maam Bamba.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu leen nuyu bu baax, ñaan Yàlla nangul leen, fay leen yiw.
Amin, amin ya rabbi, amin.
Waaw, man dama doon laajte comme fii Espagne ñi ñëw si clandestin yi di dem si centre mineur yi, comme xam nga fii boo ñëwee centre mineur moo gën a yomb pour nga am kayit. Léegi ñun ñu si bëri dañuy ñëw, même bu dee da nga am mesure sax, mais da ngay ñëw nga wàññi say at, nga ni 15 ans nga am wala 17 ans wala 16 ans, bu ko defee gars yi yóbbu la centre mineur. Damay laaj ndax loolu ndax dafa xaw a nduru fen quoi, moo tax may laaj ndax loolu baax na wala déet.
En tout cas am na ñaari wax ci borom xam-xam yi ci loolu. Am na ñu ne loolu fen la illa li darura, illa li darura. Bu fekkente ni xam nañu yoon boobu nga jaar, yow amoo loo dundalee sa njaboot, te yoon boobu nga mën a jaar, fekkee àgg nga ci dangaa war a dundal sa njaboot, àgg nga ci anam boobu, nga xam ni loi bi loolu la teg, nga xam ni soo waxee lu wuute loolu amaa di nga am ay gàllankoor ngir dundal sa njaboot. Ñu ne loolu mën na dugg ci ad daruraatul xamsa. Ad daruraatul xamsa day bokk ci xifzu nafs. Xifzu nafs nag bokk na ci nga li nga xam ne nit ki moom lay dundalee ay njabootam. Mais su boobaa bu fekkee règle yi noonu la demee, dafa mel ni kuy jàngi rek. Ñu bari ñuy jàngi ci bitim réew, da lay wax ni âge bi boo amee 25 ans, soo ko passé doo mën a dugg université. Léegi da ngay obligé def jugement, def 25 ans bi noonu noonu. Mais su boobaa day dugg ci almasaalih Loolu mun na dagan ci anam boobu. Ñu ne bu fekkente ni loolu amu ci nag, su boobaa loolu du dagan.
Macha Allah, jazakallah xayran, yal na Yàlla fay la.
Amiin amiin, barakallahu fiik, xayaakallah. Naam, MH. Ok, xaaral ba yëgal ñeneen.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu leen di ziar.
Xayaakum allahu wa iyaakum.
Dafa am benn question bu bëggoon laajte quoi. Parce que ñun suñu école, chaque vendredi dafa am ñu fay jullee quoi, vendredi foofu noonu si biir école bi. Kon ça veut dire dañuy def seen bâche fi jullee foofu noonu quoi. Léegi am na beneen jàkk bu xam te xaw na jege foofu noonu, mooy Masaalikul Jinaan, am na beneen jàkk bu nekkee foofu noonu. Léegi damay dégg ñu naan que gars yi waruñu di jullee foofu quoi, ci juma gis nañ fee jàkk, am na benn jàkk bu nekkee foofu noonu, pourquoi war dem jullee foofu noonu au lieu que ñuy kii foofu, ñuy bâche si biir jàkk di fi julli foofu noonu. Léegi man may laajte lan la si Yàlla wax loolu.
Lu gën mooy ñu dem ci jumaa ji julli, waruñu bâche foofu. Fekkee jumaa ji jege na, soriwul, te élèves yi mën nañu génn, nekkul lu sori, mën nañu génn dem julli foofu.
Donc
Moo gën ñu def beneen mbooloo, naam.
Ok.
Naam.
Ok, merci.
Barakallahu fiik. Amina, message PV du ma ko mën a gis heure bi, xanaa ma fay live bi, mais heure bi du ma ko mën a gis quoi.
Yaa Oustaz, kii turiyaan si dóorkat yi la bokk, nañ ko moytu boo kenn PV.
Ah, ok.
Waaw, xaaral ma bloqué ko yeggal.
Barakallahu. Abdul Xaadir. Non, ku dugg di saaga bu leen sax commentaire ci ay mbiram, wàcceele ko rek ngeen continuer quoi. Loolu la ñu bëgg, dañu bëgg saaga après nga ci commentaire ba bàyyi sa kii, bu leen sax faale, da leen di multiplier par zéro rek. Laa leen écran bi, laa leen écran bi, tapote leen ko. Abdou Khadir, naam. Non, borom la bu naaw. Ok, Abdou Khadir, yow la ñuy déglu de. Abdou Khadir. Ok, Abdou Khadir doxal. Ismaila, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Saas maa ngi lay ziar wér a wér.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Yal na Yàlla barke liggéey bi.
Amin amin ya rabbi.
Man de dafa am benn laaj mooy laaj. Man de dama am damay tout le temps damay régler sama téléphone réveil pour jug fajar bi. Waaye li si ëpp nag, li si ëpp damay biddanti. Parfois damay heure téléphone bi daf may yee, ma fay ko, continué waat nelaw, te bu may li si ëpp damay yeewu ginnaaw fajar julli. Loolu mbaa dana ma du yàq dara si mbaa sama julli du si yàq, du yàqu dara si sa julli bi?
Bu fekkee ne def nga réveil, mooy sabablu nga, mooy yow sabablu nga pour yeewu. Lu bon mooy nga bañ a sabablu ngir yeewu. Loolu la borom xam-xam yi tere. Waaw, moo tax Cheikh Bin Baaz day wax ni sax ki mën a def réveil fajar defu ko, dama sax ba xaw ko takfiir. Waaw, ba xaw a takfiir. Mais bu fekkee sabablu nga mais nelaw yi ëpp la doole, bu fekkee nelaw yi la ëpp doole te sabablu nga ba nga biddanti, loolu dara newu ci, loolu doo ci am bàkkaar. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: man naama an salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha. Nelaw ci julli wala mu fàtt, na ko julli saa ko fàttali ko, na ko julli saa ko fàttali ko. Naam, mais da ngay wàññi reer bu diis ba rek, xëy na loolu ay reer yu diis nga koy def quoi.
Léegi nii bu ma bëggee julli fajar, foog ma xoole ba heure bi. Xoola tey ji dama loolu laa mujjee obligé, guddi gi nelawuma ko ndax man guddi laay liggéey. Pour bu ma bëggee julli fajar, il faut mu continuer xoole ba fajar. Boobu bi ma ko mën a julli, bu ma nelawee, bu ma defee réveil, du ma yeewu. Xaykumullah, barakallahu fiik.
Yàlla Yàlla yombal.
Amin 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 amin.
Salaamaaleykum. Naam, cheikh bi ci suuf, naam. Cheikh, waxal.
Ok. Naam, Anita. Ubbil sa micro, Anita.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Au fait, lu may laajte mooy waxtu julli lay laajte ba xam fu mu commencé ba fu mu jeexee am nga droit nga julli ci heure boobu noonu, yaa ngi ci waxtu bi, wala su jotee rek suñu noddee da nga war a julli.
Lu gën mooy waxtu bi bu jotee rek da nga war a julli, loolu mooy lu gën. Asalaatu yoon sax laa nañ ko ayul amali afdal, mu ne asalaatu fi awwali waqtiha. Laaj na yonente bi yan jëf moo gën, mu ne julli ci waxtoom njëlbeen, maanaam julli ci waxtu bu njëkk moom moo gën. Léegi nag bu fekkente ni nag da nga am gàllankoor wala nga am lenn looy def, masalan bul génn waxtu bi, su waxtu bi génnee rek baaxatul. Exemple, julli fajar waxtoo mu ngi jeexee ci jant bi bu fenkee, bu naaj bi génnee, jant bi bu génnee fa la yem. Comme boo julliwul fajar ba jant bi fenk def nga bàkkaar bu mag. Tàkkusaan exemple, waxtu mu ngi jeexee bu jant bi duggee, boo julliwul tàkkusaan ba jant bi dugg def nga bàkkaar bu mag. Naam, waaye julli ci jëlbeenu waxtu moom moo gën, mooy jëf yu gën ci jëf yi comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Naam.
Merci beaucoup, jërëjëf oustaz.
Barakallahu fiik, xayaak rabbi. Samba, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw oustaz, man maa ngi Gabon, dafa am lu ma bëggoon laaj. Damaa gis fii si Gabon bu koor gi tero, dafa am ñoo xamante ni dañuy dem si jàkk ji, am fa jël fa soxna. Soxna si nag si diiru weeru koor gi la. Ma doon laaj loolu, l'islam lan la si wax?
Waaw, takk soxna dagan na ci weer yépp, amul benn weer buñ ne weer bi dafa xaraama takk soxna.
Waaw, mais contrat bi mooy diire weer wi, weer bu jeexee rek contrat bi day jeex.
Ah, takk contrat la.
Maanaam dañ ko dafa ngay tàkk comme weer bi teru na, nga takk ko indi ko sa place liggéeyukaay, mu lay defaral ay ndogu ba weer bi jeex. Bu weer wi jeexee mooy sëy bi tas na. Loolu laa doon laaj ndax loolu lan la si islam wax. Waaw, dama gis ñu bëre di ko def si dëkk bi.
Non, loolu daganul, loolu mutaa la. Boobu daganul, boobu nikaaxul mutaa la.
Loolu nag oustaz, il faut nga jëlal ñu si téere ndax nga wax ñu si lu bëri, ndax loolu moom maa ngi koy gis fii lu bëree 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 bëri bëri. Te def maa yéem quoi.
Loolu sëy Loolu sëy contrat la, sëy yooyu daganul, day dugg ci, day nekk nikaaxul mutaa. Naa mooy sëy benn jamono, dama lay takk ci benn jamono ma fase la, ngeen d'accord ci loolu. Loolu dafa xaram, loolu mutaa la, loolu daganul. Waaw.
Waaw, yo loolu sëriñ yi koy def nag moom lan la si islam wax?
Maanaam da koy takk pour mu lay defaral ay ndogu quoi, affaire yooyu. Waaw, pour daal
Maanaam pour ma expliquer mu gën a leer. Mooy bu koor gi teru, dafa am jàkk yoo xamante ne da nga fay dem, boo fa demee da ngay laaj ndax am na soxna bu disponible, ñu wax la waaw soxna di disponible na, nga jël ko indi ko sa, comme ñun souvent si suñu liggéeykaay la ñuy nekk, dafa xaw a reetaanu nag, nga indi ko sa bérébu liggéeyukaay, mu fay fanaan di togg ndogu. Waaye bu demee ba koor gi jeex, mooy koor gi daal mooy ànd ak sëy bi.
Am na ku lay laaj fan la ci Gabon quoi, parce que ku nekk Gabon tamit.
Non, am na yu bëri. Bu fekkee mu ngi Gabon, xam na ne am na yu bëri. Am na benn bu nekk Lalala Dakar, am na bu nekk marché Mambodj. Waaw, am na jàkk ju nekk marché Mambodj.
Maanaam boo xooleen Foo leen nekk quoi, parce que moom weddi na loolu quoi ci commentaire.
Waaw, am na benn bu koy def Lalala Dakar, waaye waxu na bu mu ko def ndax dafa arab.
Non, bul.
Bu koy laaj ne waxu bu ko def.
Moom kañ dafa ne loolu amul, dafa ne amul, non, dafa ne amul Gabon quoi. Ma ne peut-être bokkoo leen foo leen nekk quoi.
Non, si.
Jarul woon sax ma koy.
Bul gaaw a weddi nit buy wax, amaana yow boo xamul rek da ngay def recherche, mais bul weddi quoi. Weddi loo xamul, loolu erreur la. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa ñu nuyoo.
Indi preuve de.
Loolu dafa xaram, loolu cheikh bi Sàmba dafa xaram, loolu daganul ci diine lislaam. Waaw, loolu dafa xaram.
Loolu sëyu contrat la, sëyu contrat dafa xaram. Waaw.
Jazakumullahu na xayran.
Barakallahu fiik. Non, loolu chiite dañ koy def, ah, chiite dañ koy def, mooy nikaaxul mutaa. Amaana ñooñu ay chiite lañ, man loolu laa gën a jàpp. Amaana ñooñu ay chiite lañ, allahu alam. Naam, ku ci topp mooy Maawe, yaa ngi xool question yi suuf, ah. Ku ci topp mooy Muhammad laa yaakaar, Muhammad, naam. Non, nu mu tudd, xorom si, ah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alpha, ñu ngi lay ziar bu baax a wax waaye.
Delloo ziar, xayaak
Léegi au fait fan yii la am na benn question bi ma la laajoon, mooy sama benn waay joo xam ne da doon bindal koo xamante ni day def ci wàllu ay xam-xamu lasaraar quoi, mu koy bindal. Léegi moom bi mu paree nag après wax naa ko quoi, mais moom ci boppam xam na ni li muy def baaxul. Mais comme que sama waay la te sama buntu place la nekk di fa jaayee te yàgg na fa di fa jaayee. Léegi te moom li muy bind yëpp sama buntu place nag la koy bindee, wax dëgg fa Yàlla. Léegi li may laajte mooy est-ce que moom dina dagan comme par exemple moom mu koy bindee sama buntu place di ko jox waa ji quoi? Comme nekk gam fa nekk, nekk gam fa nekk quoi.
Non, du dagan.
Ay salaam.
Du dagan, du dagan, parce que Yàlla leen wala taawanu alal ismi wala udwaan. Yàlla mu ne bu leen dimbali.
Waaw.
Waaw, fekkee da nga ko bàyyi sa buntu place bu ko fay bindee, loolu tere ko.
Ah.
Naam.
Waaw, baax na, amul benn problème. Jërëjëf, waaw.
Jazakumullah xeer.
Macha Allah.
Ah, Cheikh bi, avant ngay jël beneen question, am na ko bëgg langaamu si sa wax boo wax sànq quoi, nga ne weddi loo xamul. Lii danga siy def naa ko bind si commentaire yi ne loo leen mën a def dañuy weddi luñ xamul. Xam est-ce que jar na leeral wala?
Non, weddi loo xamul mooy xibaar boo xam ne yow xamoo ko, mais waxuñu lu nekk ci diine. Loo xam ci diine, nit ñoo wax contraire u diine boobu, da nga koy weddi. Ku ne ruuwu jaam mu ngi ci loxoom, nga xam ne loolu du dëgg, loolu daf la leer. Nga xam ne ruu nekkul ci loxoom, loolu daf la leer, loolu da nga koy weddi. Waaw, daf la leer ne moom lu ruu jaam ci xel rek, waxuma la texte, ci xel rek. Voilà, ci xel kooku ay jaamu ko jàppoon di ko dag-dange, voilà, di ko manipuler, di ko yóbbu fa leen neex. Waaw, kooku am nga lu leer ni kii xibaar bi du dëgg. Waaw, waaye xibaar boo xam ne leer lu ñu leen expliquer ne leen nangam bi am na, bokkul ci diina, ne la nangam bi dafa am, mais diina lu Alxuraan wax ak yonente bi, am ku ñëw wax lu wuuteeg loolu, loolu nekkul, loolu dafa leer, loolu dañ ci am firnde yu leer pour weddi ko. Waaw. Non, pour walla ni ñoom, gis nga ñoom ñàkk jom ak ñàkk fayda bu ñu ñàkk fayda. Gis nga da ngay ñëw di wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, ñu wax ay masala diine de. Ñoom la mooy seen victoire bu gën a rëy, mooy yéeg fii saaga la, mooy seen victoire. Après dañuy dem jubilé quoi, yuux, yanu seen coupe nag de wëy, fekk daa ko foofu saaga daa ko. Maanaam pour walla ni maanaam tarixa lu muy def nit, boo nekkee ci tarixa ay kilifa diine yoo xam duñ la jàngal lu muy def nit. Yaag bàyyi ma, da ngay mel ni bàyyi ma quoi, yaag xar ak nag ak bëy yéenay ñuroo quoi. Instant da ngay toog fii, mais yow mi di nit da ngay saati ñii ay xar ak i nag ak i bëy lañ. Da ngay toog fii de ñu lay laaj diine, oustaz nangam dagan na, nga ne non nangam dagan na, nga indi xadis, moom mu yëg e oustaz waaye bàyyil nangam, comprendre nga? Te bàyyil nangam boobu mu lay wax, sëriñam nangam na ko 33, comprendre nga? 33 29, nangam na ko 29, 29 yoo xam ne daga duñ ko quoi, comprendre nga? Léegi yow kooku doo gis ci moom lu dul xelu bàyyi ma. Après pour moom nag def na lu rëy, pour moom nag def na, am na ngandi victoire nag. Maanaam day toog fii une heure de temps pour rek yéeg saaga, une heure de temps de damay jaral xaar. Maanaam xam nga nit ñi dañuy yéeg, oustaz nangam bi dagan na, oustaz nangam bi araam na, nga wax ko mun a jaajëf. Kooku après am lu mu jël quoi, kontaan ne oh tey xam naa sama diine, am na lu ma oustaz jàngal sama diine, dem appliquer. Mais moom day toog fii xaar 2 heures de temps, une heure de temps, yéeg fay micro mu taar rek, e oustaz yow sa nangam, ah sa nangam, sa nangam rek wàcc. Léegi kooku lan la wuuteeg xar ak nag ak bëy? Bal sax xar ak nag ak bëy jooyam, ah xar ak nag ak bëy, xadis ñëw na ni bu ñu déggee sax ku ñuy mbugal ci kaw bàmmeel, bu ñu ko dóoree wala ñu dégg sax nodd wala yooyu, dañuy déglu, dañ naan tekk.
Déglu quoi. Xar, nag wala bëy, bu déggee noonu, am na xadis yu ñëw, bu déggee tur Yàlla daa tekk déglu. Loolu xar la ak nag ak bëy. Waaye nag am na nit boo xamante ni tey xar ak nag bëy moo ko tane. Nit boo xam dañuy toog fi ne Yàlla nee na, yonente bi nee na, moom day yéeg fii ne sa nangam ndey. Kooku billaahi aleykum, xar nag bëy bi moo ko tane. Xar ak nag ak bëy bi moo ko gën ca Yàlla. Mais nag xar ak nag ak bëy, bu xar ak nag ak bëy yar, doo mën a nekk lu dul xar nag bëy, loolu rek nga mën a nekk. Parce que seen sëriñ yi leen jàngal ay xar nag bëy lañ. Duñ leen wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, du leen wax rek mooy sama maam, sama baay. Léegi nag esprit xar ak nag ak bëy boobu ñu def ci moom, esprit xar nag bëy boobu lay yóbbaale. Fu mu nekk rek xar nag bëy lay doon, mënul nekk nit, c'est impossible. Yàlla na Yàlla jubal.
Oustaz, daa am kii laajte ndax kurus baax na. Mu ngi koy bind suuf en commentaire, kurus.
Kurus, bu fekkee kurus ngir wird askar, ngir askar yi nga xam ne moom la yoon def salaa sallam digle, loolu dañ naan bidaa. Ibnu Usaymin nag am na fu mu naa ne dañ naan rek gënul, parce que nekkul ci, da ko def xëy na ngir maslaxa mursala, maslaxa bu koy dimbali ci jaamu Yàlla, mais nag gënul parce que yoon salaa sallam defu ko. Te ci jamonoom yonent bi salaa sallam amoon na possibilité yooyu kurus, ndax fekkoon na benn jigéen buy wird, jël ay xooxu tàndarma di ko wirdee, di compter. Mu ne ko: "Looy def nii?" Mu ne ko: "Damay bañ a juum." Mu ne ko: "Aqitna bil anamil fa innahunna mustanqataat yawmal qiyama." Mu ne na ngeen wirdi seen lox, seen baaraam, ndax baaraam yi keroog yawmal qiyama day comme ci loolu kurus bidaa. Albani moom dafa ne bidaa, Albani rahimahullah dafa ne bidaa la. Naam, comme kurus gënul, yoonu saa musu ko utiliser, yoonu saa sami utiliser leen seen baaraam, ndax keroog yawmal qiyaam day seede. Comme jullit lu gën mooy mu def lu yonente bi salaa sallam def. Lu salaa sallam jamonoom amoon na, mënoon nañu am lu ñu tuddee kurus, mais defu ko. Waaw, defu ko. Lu gën mooy yem fu yonente bi salaa sallam yemoon. Naam. Ndax dagan na góor muy fuddan ay weyam? Lu gën a sax mooy fuddan, fu mu gën a sax mooy sikkim ak bopp, sikkim ak bopp. Mais kanta wee gisuma fu mu saxee, fuddan wee gisuma fu mu saxee, wallahu alam. Mais bu dee sikkim sax na ci salaf, sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci salafu saalih. Am na xadis yoo xam ne nag wax nañ ci, mais sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dagan na. Mais kanta di ko def ci weer yooyu, man gisuma ci xadis. Waaw. Bu fekkee ne nag benn dëkk dañoo xam ne ni lii jigéen moo koy def, góor moytu ko moo gën. Ibnu Usaymin day wax ni léeg-léeg mbir mun na dagan, mais soo xamee ni jigéen ñi lañ ko xamee, na ko góor moytu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Exemple, woddu, woddu dagan na, mais nag am na dëkk boo xam ne boo fa woddee jigéen ñi lañ ko xamee, bu ko def, bu ko def, bul wuuteeg dëkk boobu la ñu xam. Te boo demee ay Chine wala ay Indonésie wala nga dem ay Pakistan, ñoom dañuy woddu, am nañ xeetu woddu yu ñuy def. Mais bu dee Sénégal tey góor bu woddu am na neneen lañ koy gisee, doonte dagana, mais am na neneen nuñ koy gisee. Loolu bañ ko def moo gën. Waaw. Léeg-léeg nit day xool li nga xam ne moom mooy urf. Ibnu Usaymin day wax sax boo demee dëkk tubaab bi sax moytul sol ay xamis, ay xamis, ay koppati, parce que bu fekkee yenn dëkk yor boo ko solee da ngay tubaraanke. Bu ko sol, bu ko sol, solal lu ñuy solo, solal comme ñoom lu ñuy solo mu dagan, solal ay chemise, ay t-shirt comme ñoom, maanaam yooyu dagan na. Maanaam bu mu nekk lu xat rek, nekk tamit lu xam ne lu jigéene la. Mu ne li léeg-léeg environnement, islam day xool environnement bi. Mbir mun na dagan, mais mun na la xoolal environnement bi, environnement bi naka la ñuy dundee, comme da nga koy moytu. Comprendre nga? Même bu fuddan wee daganoon, tey Sénégal boo ko defee jigéen lañ xam mu koy def, comme nga bañ ko def moom moo gën. Firaaran minal xilaaf. Naam, wallahu alam. Muslim, naam.
Aywa, salaamaaleykum mbokk ñu ngi ziar.
Oustaz, am na kii laaj ko ak question, maanaam si wàll yar ay karaw pokotaan, karaw suuf, ay weeg yu mel noonu quoi, nga ñu laaj si tuuti biir.
Karaw pokotaan ay kii yooyu, islam dafa ne nañ koy wat, nañu bëri luñ koy wat.
Même suñ ko mënee wat sax 40 jours, am na 40 jours, 30 jours, chaque 30 jours nañ ko wat quoi. Waaw, ku ko mën a wat nag chaque semaine wala yooyu moo gën, mais di ko yar nekkul lu islaam digle. Di yar ay karaw pokotaan, ay karaw naq, karaw, loolu nekkul lu islaam soññe, nekkul lu islaam digle. Naam, wallahu alam. Bàcc gay, dama lay jël ba sonn, mais dama lay jël ba sonn, mais doo, mais da ngay am problème réseau quoi.
Aywa mbokk mi, gis naa ko, dafa mel ni góor bu yar karaw, est-ce que jublu si karaw bopp ak ay wee, loolu la
Naam, bu dee karaw bopp la amul muskila, bu dee karaw bopp amul, yenn salaas bu bëri woon karaw, bu dee karaw bopp la amul problème. Waaw, mais nag am na yoo xam dañ ne sunna na aadiya la, du sunna mais aada la woon. Dañoo yar parce que aada yi ñoom seen aada la woon yar karaw.
Macha Allah.
Sunan al aadiya.
Aywa, ban oustaz, ban laaj bi moo doon si wàllu julli mbooloo, léeg-léeg ngay jiite imaam boo xam ni taayam day gaaw, fi nga war a sëlmalee moom day taaya tuuti, yow nga bëgg a def ay duwa si sa taaya, est-ce que bu sëlmalee rek da nga war a sëlmal, wala mën nga def tasbiix yi ba def salaatu Ibrahima ba jeexal, def yeneen duwa yi, wala bu sëlmal ñaata temps nga mën a sëlmal après imaam moom, imaam bu sëlmalee yow ñaata temps nga mën a continuer sa taxiya quoi?
Am na ñu ne ba imaam bi tourné, ba imaam bi tourné xool mbooloo mi, su boobaa da nga war a sëlmal. Am ñu ne boo déggee imaam di wax astaghfirullah astaghfirullah da nga war a sëlmal, bu commencé askaaram da nga war a sëlmal. Ko waroo toog temps bu yàgg doog a sëlmal, ndax ju'ila al imam li yutamma bihi, fa iza sajada fasjudu wa iza rakaa farka'u wa iza qaala sami allahu liman faqulu rabbana wa lakal hamd. Naam, imaam dañ ko teg ngir nga topp ko. Bu ne allahu akbar neen allahu akbar, bu ne sami allahu liman hamd rabbana wa lakal hamd. Waaw, comme bu sëlmalee waroo toog diir bu yàgg te sëlmaloo yow tamit. Naam, allahu alam.
Incha Allah, jazakallahu xayr.
Yaak barakallahu fiik, xayaak rabbi. Naam Aïcha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz, nuyu naa leen.
Rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, man dama amoon benn question bi ma nekk di perturber fan yëpp, ma ne xaaral ma laajte ko. Waaw, dama am kenn ku ma dégg fii mu naan bu fekkee ni nit dafa am ay julli yi nga xamante ne dafa toog julliwu ko par négligence depuis bi nga nekkee pubère, après bu fekkee ni daal léegi rëccu nga, yaa ngi commencé julli di respecter say julli correctement, mais yooyu da nga ko war a fay. Te amul ne ma dégg ci mu naan tamit amul divergence quoi ci dans les quatre écoles yépp. Affaire bi nag xaw ma kii daal, ma ne xaaral ma laajte.
Moom lu wax moo amul sax ci quatre écoles yi. Nit bu toogee ay fan yu bari julliwul, urgence teg ko ci sàggante, Yàlla daf xelam ñëwaat mu tàmbalee julli, mu tuub, day jéggalu bàkkaaram ci jàll, day jéggalu bàkkaaram ci lu jàll, pare mu tàmbalee julli. Naam.
D'accord, merci beaucoup. Barakallah fiik.
Fiika baarak yaakumullah. Naam, ku ci topp moom mooy Allah Allah noon yaa ci topp de saay Allah nu sufi yaa ci topp. Ubbil sa micro saay ci suuf.
Asalaamaaleykum yaa Oustaz.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi ziar bu baax.
Yàlla ziar tabarakallah.
Alhamdulilah Oustaz, am na benn question ba laa bëggoon laaj quoi. Mooy fii Europe par exemple, am na nu ñu wooyee complémentaire de santé quoi, mooy CMU.
Dégg nga ne?
Léegi man fii nii Europe, France, daa am lu ñu wooyee complémentaire de santé quoi. Genre boo ñëwee première année bi mën nañ la ko may gratuitement. Léegi deuxième année bi boo nekkee da nga commencé am ay revenu, dañ lay laajte nga fayeku. Est-ce que loolu day dugg ci assurance quoi?
Ma comprendre mu gënal leeral.
Man fii nii daa am lu ñu woowee complémentaire de santé. Xam nga boo ñëwee ba amee carte vitale, état bi da lay jëlal par exemple si ses frais médicaux 60 % quoi.
Waaw.
Léegi yenn 40 % am na loolu ñu woowee complémentaire quoi. Boo ko bëggee am dañ koy def demande quoi. Léegi année bi nga ñëwee mën na la ko jox gratuitement quoi.
Léegi boo commencé liggéey, boo commencé am revenu, dañ lay laajte nga am nga participer quoi. Comme ça au cas où da ngay fay, léegi yow boo feebaree ñoom ñooy jël sa frais gratuitement quoi. Est-ce que loolu day dugg si assurance wala?
Non, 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 bu fekkee dafa am intérêt.
Genre parce que mën na la wax chaque mois ngay fay 8 euros, 8 euros, te yow boo feebaree ñoom ñooy jël sa frais gratuitement quoi.
Non, non, loolu dara newu ci, loolu dara newu ci. Loolu day nekk dëkk bi noonu lay doxee, loolu dara newu ci, waaw.
Barakallah. D'accord.
Barakallahu fiik.
Amin way yàq.
Naam, Hiba.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maa ngi lay siyaar rek. Dama maa ngi ci jàmm. Man dama amoon benn question, mooy tey jii maanaam gis koo xam ne dafa fase woon soxnaam, léegi mu toogaat ba idée bi jeex, mu bëgg ko takkaat. Léegi bu idée bi jeexee da koy takkaat comme ni mu ko takkee woon bu njëkk ba wala? Loolu laa bëggoon laajte.
Naam, ku tas ak soxnaam bu idda bi jeex da koy takkaat, da koy takkaat, naam. Ku tas ak soxnaam bu idda bi jeex da koy takkaat, takk comme nu mu ko takkee woon bu njëkk, da koy jox can, mu am ñaari seede, lu mu gën a tuuti tuuti, mu am waliyu bu ko maye soxna si, waaw. Kon da koy takkaat comme ni mu ko takkee woon ca njëlbeen, bu fekkee idda bi daa jeex. Waaye bu fekkee diggante bi idda bi jeexul, day dellu si rek, waaw.
Macha Allah. Beneen bi mooy maanaam kon ni may liggéeyee, damay am koo xam dama am fournisseur boo xam ne daf may jox bagage, su bagage yi jàllee dama koy delluwaat comme xaalis bi ma joxoon, ndax loolu dara nekk si wala?
Maanaam daf lay fournir ay bagage.
May fournir bagage, su ko defee ma jaay, su ma paree comme li ma joxoon ci bagage, temps bi ma joxoon laa koy delluwaat, mu joxaat ma bagage.
Waaw, bénéfice bi yow yaa koy jël.
Man maa koy moom, wax.
Moom da ngeen cee waxtaan, n'est-ce pas?
Comme moom daf may jaayee, bu dee comme wàllum aluminium la, daf may jaayee 16 500, man ma jaayee 17 000.
Waaw.
Léegi su ma jaayee 17 000, léegi man 500 bi si tegu man maa ko moom, mais moom 16 500 la ma jaayee.
Ok, léegi moom moo la ko, moom moo ne la lii laa la koy joxee.
Moom moo ne ma lii laa la koy jaayee.
Non, loolu dagan na, dagan na.
Waaw.
Yow loo ci tegaat, loolu sa bénéfice la. En tout cas li nga wax ni loolu la la ko joxe, yow delloo ko loolu rek.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Waaw. Barakallahu fiik. Naam, ku ci teg, ku ci topp, doomu Zeynab, je pense.
Non, moom moo yàgg na fi de, yaa oustaz.
Kan?
Moo fi jiitu woon sax ñeneen.
Momo, Momo, vas-y.
Aywa na.
Mooy plané quoi man.
Salaamaaleykum sa oustaz.
Waaw, bismillah.
Man dama laaj mooy gars yi di wooye fi Yàlla Yàlla ba xam naa yow comme gars yi leen di wooyee noonu. Xam naa ñu leen bu ñu la wooyee noonu ba duñ ci am bakkaar quoi, ndax man moom loolu noonu di sama lamiñ quoi pour ma wooyee leen Yàlla Yàlla. Ante dañu woor, dañu julli, dañoo wet nañ lépp, pare nga leen di woowee Yàlla Yàlla.
Si, si, bañ leen ko wooyee, bañ leen ko wooyee moo gën. Bañ leen ko wooyee Yàlla Yàlla moo gën, naam. Bañ leen wooyee Yàlla Yàlla moo gën. Waaye nag bu fekkee lu nit ñi tàmm la wax seen làmmiñ te amuñu ci intention wax ni ay Yàlla lañ, wala ñoom lu ci jublu mooy ñii dañuy woote woo Yàlla, loolu dara newu ci. Mais bañ leen ko wax moo gën, bañ leen ko tuddee moo gën. Mën nga ne rek ñuy woote woo gis Yàlla, wala ñuy woote woo ay Yàlla lañ, waaw.
Loolu laa laajte ndax loolu moo dafa di sama lamiñ quoi pour ma woowee leen Yàlla Yàlla man.
Si, si, si. Am na solo. Jazakumullah xeer. Xayaak rabbi. Barakallah.
Jërëjëf.
Maa ngi mooy yàgg. Naam, question yi suuf yéen a ngi koy liir sama gars yi.
Amul question de, macha Allah.
Matul rek.
Naam, ku ci topp ci kaw, doomu Zeynab.
Amoon na question depuis sànq sax, da doon laaj nu ñuy lii raxase yére ay si islam quoi.
Bon, nu ñuy raxasee yére ci lislaam, c'est simple. Bu dee yu weex la, lu gën moom mooy na nga ko ber. Mais boo xam ne bu dee yére yu weex la, lu gën mooy na nga ko ber, na nga ko dugal ci ndox ba noppi, sóob ko ci ndox ab diir, daal di koy lenkali, soo paree nga def ko foofu. Waaye nag léegi ak machine yi ak yooyu, bu fekkee da nga am machine à lavage wala yooyu, da nga koy dugal rek nga bàyyi ko, loolu dara newu ci. Waaw, lee lu ñu sopp la rek, lu ñu wax naa da nga koy lenkaleeg ndox premièrement doog ko kii, loolu lu ñu sopp la rek. Waaw, du loo xam ne obligation bi nga war a def la, waaw. Mais bépp fóot booy fóot mu set ci lislaam, mu set ak Yoon boo ko mën a fóotee ak anam boo ko mën a fóotee, lislaam lu ci soxla mooy na set. Bu setee rek jeex na. Naam, wallahu alam.
Oustaz, am na kii laajte, nee na salaatu ala nabi ban mooy bu baax bi?
Bu baax bi mooy bu yonente bi salaa sallam jàngale: allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Boobu mooy bu baax bi. Naam. Bu dee salaatul fatiha bi, loolu saxul, lu ñu créé la. Mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir xaq bil xaq. Loolu yonente bi jàngalewu ko, lu ñu sos la ci ginnaawam, waaye saxul. Naam. Naam, Abu Maayo, ku ci topp, comme que man damay.
Ah, waa kii Baye Modou, xaw ma Baye Mbaye.
Naam, Baye Mbaye.
Waaw, salaamaaleykum yaa Oustaz.
Naam, waaleykum salaam.
Alhamdulilah. Man dama lu ma doon laaj. Bon, li may laaj mooy damay seetaan seen live bi la fois passée, ma gis kii Youssouf. Oustaz bi muy invité te muy def ruqya ci diine.
Yunus, naam.
Yunus, waaw, damaa gis mu am kooku wax ne masalan ki nga xamante ni dafay daanu rab ak yooyu, seytaane da koo dugg. Am na ndox yuñ mën a moccu, maanaam moccu gi mooy jàng ci Alxuraan, def ci ay awraat, jox ko ko mun naan ko, sangoo ko. Mu nekk saafara quand même. Léegi ma doon laaj ndax loolu ñuy ñaan ci ndox mi, ndax remplacer comme par exemple boobaa jël Alxuraan, jël fatiha wala jël falaxeeg naa si bind ko pour mu doon saafara pour nit sangoo ko, dana dagan wala du dagan?
Non, loolu du saafara. Saafara mooy lu njibarkat bi di bind, di ko xaatim, di ko def ci ndox, di la ko jox. Mais lépp loo xam ne Alxuraan la ak musluwaay yonente bi jàngale, loolu nekkul saafara. Comme dagan na nit ki jàng Alxuraan ci ndox sangoo, loolu dagan na. Dagan na.
Mais dagan na mu bind ko wala daganul mu bind ko?
Naam, non, mu bind ko daal di koy def ci ndox, loolu dafa wuute. Mais mu jàng ko ci ndox, mu jàng ko ci ndox daal di koy sangoo, loolu dagan na, loolu sax na.
D'accord, mais daal bind ko daal moo saxut.
Mu naan ko aussi, loolu sax na. Mu naan ko aussi, loolu sax na. Mu jàng Alxuraan ci ndox naan ko, loolu tamit sax na, waaw.
Baax na, loolu laa amoon comme question tey. Bàyyil ma wàcc, bàyyi ñeneen ñi ñëw.
Barakallahu fiik yaa.
Waaw, naam, léegi doomu Zeynab mun ngeen ñëw.
Oustaz, am na kii laajte di liggéey si restaurant boo xam ne dañ fay togg ay mbaam ak takk gàllaaj.
Am na kuy waaw bismillah.
Ñaari question yooyu laa gis si suuf.
Restaurant bu ñu togg ay mbaam, bu fekkee da koy servir, day servir mbaam bi ak di ci laale ak di raxas palaat yi, bu ci laalee du dagan, bu ci laalee du dagan mu liggéey fa. Restaurant bu ñuy jaay ay mbaam, bu laalee ci lenn, moo xam day servir palaat yi, day servir ci mbaam yi, wala day raxas palaat ya, wala day raxas palaat ya, wala day du mu tuddati, da cee takke, da cee laale, loolu du dagan mu liggéey fa. Naam, Yàlla bu ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, bu leen dimbalante ci lu bon. Naam, allahu alam.
Salaam aleykum.
Ngay laajte, ah, laaj tontoo ko.
Kii nee na sànq heure bi arrangé wuñu. Bon, heure bi des fois ngay mën a am temps pour. Naam, ku ci topp.
Kon mel ne nekk fi de doomu Zeynab, kon Tina mun na ñëw. Tina mun na ñëw.
Asalaamaaleykum oustaz, dama mën question. Man en fait damay julli, damay woor, damay def may moytu daal, mais muuruma ibaadu. Moo xam may laajte ndax jigéen bu muurewul ibaadu, ndax bu deewee day dem safara wala? Ndax man moom muuruma.
Muuru bi du muuru ibaadu, muuru bi muuru jigéenu jullit la. Muuru.
Parce que dama ragal muuru def ko parce que ñëpp a ngi koy def, après ma am envie dindi ko, loolu moo tax ma ragal a muuru.
Léegi julli, est-ce que da ngay naan damay ragal a julli, jékki-jékki bàyyi ko?
Dégguma.
Maanaam sooy julli, est-ce que da ngay naan damay ragal bañ, damay ragal commencé julli après ma bàyyi ko? Julli nu mu nekkee obligation ci yow, muuraay noonu la nekkee obligation ci yow.
Mais man extérieur laa nekk. Xam nga sànq maa ngi dégg nga ne xaw ma góor bu nekkee extérieur xol kamis ak xaw ma lan ak lan.
Non, non, du benn de, du benn. Góor du obligation mu sol xamis, mais jigéen obligation la mu muur.
Ah.
Ñaari jigéen obligation, jigéen saa yu génnee muuruwul am na bakkaar, malaaka yaa ngi dégg.
Léegi boo muuruwul nag ba dee?
Bu muurul ba dee def na bakkaar boo xam ne mën na ko yóbbu safara.
Ah.
Benn ci danger naam. Julli nu mu nekkee obligation, yow nga xam ne boo julliwul da ngay tiit.
Man moom damay moytu, damay julli, damay moytu sax di wax ci wax jàmbur.
Waaw, loolu laa julli, dama ne julli nu mu mel ci yow ba nga xam ne yow sañoo toog defoo ko.
Damay def attention Waaw.
Muuraay noonu la mel ci lislaam. Jigéenu julli, muuraay nu mu nekkee julli, nu mu nekkee obligation, muuraay noonu la nekkee obligation.
Mais su ma paree
Dama koy amul non, su ma ko deful damay xaar, su ma ko damay bañ commencé ko te du ma continuer. Julli loolu lekk naan, il faut que lekk doole, damay lekk su ma du ma mën a continuer. Muuraay noonu la mel, dafa war. Muuraay dafa war, farata la.
Ah, kon baax na.
Waaye ko deful Yàlla mu lay bindal bàkkaar.
Waaw, baax na kon.
Naam, Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla
Merci.
Barakallahu fiik.
Kiy julli si yonent bi mu ne allahumma salli ala Muhammad kese yem si, ndax loolu nee na baax na?
Naam, loolu baax na parce que indi nga kàddu yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko, allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad. Comme boo ci yemee loolu, boo ci yemee loolu baax na.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw Oustaz, dama doon laaj ba xam na kii nii julli vendredi boo duggee fekk imam bi di xutba, ba xam ndax di nga mën a dawal ñaari rakka yi am déet.
Naam, da ngay dawal ñaar rakk, moo xam imaam day xutba, moo xam xutbawul, loolay lu gën a wër. Loolu mooy lu gën a wër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na xutba, benn waay dugg toog, doon na xutba jumaa, benn waay dugg toog, mu ne ko diw, jógal nga julli ñaar rakk. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko jaralee dagg xutbaam ngir wax nit ki mu jóg julli ñaar rakk, loolu day wane loolu am solo la. Waaw, barakallahu fiik.
Ñaa Oustaz, am na ñoo xamante ne sax suñ duggee di dégg noddukat bi di nodd, dañuy bëgg xaar ba mu pare nodd, alors que foofu aussi, n'est-ce pas, mu julli moo gën bañ a xaar.
Naa foofu bu dee jumaa la, bu dee jumaa la nga xam ne noddukat bi su paree imaam day xutba, kon su boobaa jullil, bul xaar noddukat bi pare, jullil ndax nga mën a fekkee tàmbale xutbay imaam. Waaw, comme noddukat dañ ne gënul buy nodd nga julli lu bokkut ak jumaa, lu bokkut ak jumaa, lu bokkut ak jumaa. Soo duggee ci jàkka ji, noddukat bi nodd, lu gën mooy nga taxaw nga répété noddukat bi la muy wax, nga répété noddukat bi la muy wax. Mais bu dee jumaa la nga xam ni bu noddukat bi pare rek imaam day xutba, lu gën mooy julli, bu xaar noddukat bi, julli, soo paree nga mën a déglu xutba bi, tàmbali xutba bi. Waaw.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.